Xam naa dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Kii di Babacar Diagne, xam nga ko?
Waaw, boroom CNRA.
CNRA.
Waaw.
Moom nag nee na jeexal na tàkk, waaye daal daa bind gouvernement bi di leen ñaan buñ ko renouveler, maanaam buñ ko dolliwaat daal, daa bëgg a bàyyi.
Kenn du ko jaru ko. Babacar daa sawar rek, sëñ Assane.
Nee na buñ ko fa tegaat ndax sonn na daal, daa bëgg a bàyyi, ginnaaw matal na. Nañ ko dimbali rek ngir Yàlla. Buñ ko delluwaat ci poste bi, daa bëgg a demaat ci yeneen yitte. Poste boobu ñu ko dénkoon nag, mi ngi woon ci théâtre yi ngeen doon kaas. Mi ngi woon ci mbalax mi ngeen doon kaas. Mi ngi woon ci émission yi ngeen doon kaas. Léegi nan nga gisee yorin bi mu ko yoreen ak la koy conseil ak it ki nga xamante ni yéen a ngi koy xaar, yéen waa Sàmm Jikko Yi?
Ñaanam gi muy ñaan daal, Yàlla na nangu rek, donte ñun xam nañ ne loolu teg xel la.
Teg xel.
Xam moo ko xam.
Muy ñaan ñi bañ ko faa tegaat.
Babacar Diagne kenn du ko delloo CNRA.
Lu tax?
Babacar Diagne kenn mun laa wax lan la liggéey CNRA. Kenn xamu ko. Defu fa dara lu kenn xam. Kenn xamul ñaata plainte moo nekk CNRA yoo xam ne ci ay théâtre yu bon, ay xeeti film yu bon, ay musique yu bon yoo xam ne yenn yi day wane ay siiñu góor jigéen, yenn yi dañuy sàgganu, yenn yi ay wax yu vulgaire. Benn yoon bi ma gis mu génn di artu mooy ci fan yi passé. Te xam nga loolu régime bee changé rek. Mu bëgg a bokk bokk lu Di xool ba xam kenn du ko renouveler.
Artu na, waaw.
Loolu la ñuy ñaan président bu mu ko renouveler mukk, doy na parce que
Mais moom moo la ko njëkk ñaan, yow kay neel amin rek yow kay.
Waaw, na ñaan gi nangu mooy bu ko kenn renouveler. Babacar deful résultat bi Sénégalais yi bëgg, defu ko.
Defu ko.
Defu ko. Babacar, man dama jàpp ne nekk lu fa woon ay valeur. Parce que télé yii li fiy jàll, sëñ Assane, wallahi képp kuy boroom ngëm-ngëm metti na la. Léeg-léeg ñu jàllale fa clip yoo xam ne da nga naan mais est-ce que ñii ñi ngi xool télé yi li ciy xew?
Ah, man de jaaxal na.
Léeg-léeg ñu jàllale fa théâtre yoo xam ne ak wax yu vulgaire yoo xam ne kenn mun laa
Njiit laay da ngay gis ku toog sax di théâtre ngay jàkkaarloo njiit laay li.
Xam na ko mu mel ni gisu.
Kuy fecc nga jàkkaarloo njiit laay li.
Voilà.
Ñu teg ko ci télé bi ngay xool ak sa njaboot.
Léegi yow loolu ñu dénk la ko, sanctionné woo, defoo dara, toog su 5 at xaw ma 6 at mu jeex, nga naan ngir Yàlla bu leen ma fa tegaat, kenn du ko fa teg. C'est-à-dire loolu dafa bëgg a woon nit ñi ne pour buñ ko dàqee Voilà, kenn du wane ne Babacar dañ koo dàq, moom moo buggul.
kenn du mën a wax.
Bëgg na de, parce que moom bi ñu koy jëli fekkoon na mu retraité ba dem tukki réew ma toog, terewul bi ñu ko woowee daa ñëwaat. Mais man li ma jàpp, gouvernement bi li ñu waneegum, jàpp ma ne war nañu jël ku mel ni Babacar Diagne nga xam ne deful résultat bi dëppoog suñuy valeur, defu ko. Nañu jëlaat keneen koo xam ne dana mën a porter li Sénégalais yi bëgg ci télé yoo xam ne ku def lu dul yoon mu sanctionné la. Sanctionné ci lan? Clip ya fay jaar na koy xool. Théâtre ya fay jaar na koy xool. Film ya fay jaar na koy xool. Lépp lu ci dëppoowul ak suñuy valeur, ñu sanctionné télé boobu mu jàll. Loolu moom Babacar da cee échec. Moo tax ñi ngi koy ñaanal ngelawu jàmm, na noppalu, mag la. Mën naa dem toog, xam nañ ne mënatul gérer affaire boobu.
Te ñaanam googu est-ce que du yàq?
Ñaan gi pour mu dem toog.
Naan non, naan nañ ma dimbali rek bu ñu ma fi tegaat.
Waaw, ñaan gi de moom yàq la moom daanaka, ñaan lu dul loo xam ne kenn du la ci fekk si jaru ko woon, mais te xel la. Waaye loolu moom Babacar ñu ngi koy ñaanal rek mu noppalu ci jàmm.
La de.
Waaw, suñu turandoo la, waaye nag wax dëgg Yàlla deful liggéey bi ñu bëgg. Defu ko de, defu ko. Ñun fi ñu ko doon xaar du foofu. Lu bëri luñ fa yóbbu ci ay plainte kenn mën laa wax nu mu toll. Man dama daan wax sax ne CNRA kenn waru fa yóbbu plainte. Ñoom ñoo waroon a xool di sanction.
Waaw, Waaw, wax dëgg Yàlla.
parce que dañ leen di fay. Sëñ Assane, yow dañ laa teg di la fay.
Dégg naa équipe la, dégg naa ab équipe la.
Del contrôler lañ lay fayee yow.
Waaw.
Yow ngay toog ba nit ñi di plainte naan la xanaa gisoo li fi xew, nga naan ah waa d'accord.
Dinaa ko xool.
Daal di woote téléphone quelque temps arrangé leen, ñu arrangé, nga demaat sa yoon. Loolu pour man manque de respect la ci liñ la dénk ak ñi la ko dénk, mooy amoo benn respect ci liñ la dénk. Loolu maa ngi ñaan kii di ñëwaat di yore CNRA, Yàlla na ko ëpp diine, Yàlla na ko ëpp ngëm-ngëm, Yàlla na ko ëpp fayda, Yàlla na ko ëpp rigueur. Ba nga xam ne Sénégalais yi danañ yëg ne ah télé yi léegi de moom wax dëgg Yàlla am na changement, li fa daan daw wàññeeku na, mbaa bu fa dawee ñu sanctionné ko ko fa teg. Sanction yëpp nag bi ma ci gën a neex mooy rocci xaalis. Waaw, sanction yi moom bu ñu koy defaat bii di ñëw, nan ci boole di tibb ci xaalis bi, maanaam émission bu warul jàll bu jàllee ñu tibb ci yow xaalis boo xam ne Émission ba du dugal lu ni toll.
kay ajaale la tuuti.
Bu doon ko def benn clip, clip ba daw, ñu sanctionné le 100 millions. Nga xool clip bi lim la dugalal matul 10 millions. Bu ëllëgee balaa clip bee jàll da nga naan ko saa waay lii jaralu ma ma jàll ko fay sama télé.
Da ngay ba kooku da ngay bàyyi moom.
Tubaab yi foofu dong lañ la rawee, ñoom seeni sanction bëriwul sax kaso, mais dañuy tibb sa xaalis. Dañuy xool benn sanction bu metti ñu teg la ko, tibb ci yow, buñ tibbee tibbaat. Bu ëllëgee balaa jàll da nga naan ko saa waay lii bu jàllee léegi sama kees gi jeex, du ma ko jaral.
Mais booy tëj kaso nii sax, nit ñi mën nañ koo teg ba pare dem tëdd kaso.
Kon daal mën nañoo def ni làmb ji def CNG bala mbër yu kii.
Waaw,
théâtre bu jàll rek ñu xool ñu saytu dagg.
Waaw.
Nañ dagg.
Donte nag CNG ni ñu koy defee mbër yi ëpp na moom.
Non, théâtre bi baax na.
Waaw, mais ci théâtre yi ak film yi ak musique yi moom, mën nañ ko faa.
Ma am na paa bu ma gis muy théâtre, xale bi ñu maan ko xale bii de bu ma ko nampee.
Gis nga. Xam nga ne wax jooju magum jëmm bu toll
magum jëm sikkim baa ngi nii, ma ne koy booy nàmp xanaa sa sikkim bi day fii day raayu si faaru ndaw si. Sikkim bu toll nii ay sët nga ay sët taxaw ngaan xale bi bu ma ko nàmpee.
Wallaahi, maa ngi dëkk génn góor gu tudd Jibril Ba, ndeysaan, maa ngi koy nuyu, moo nekkoon ancien directeur RTS. Boobu mi ngi tudd ORTS ca 1962 ya.
La ilaha
Moo ko jiite woon. Mu may fàttali mu ne dafa am benn bés ay sketch yu ndaw yu théâtre kat yi daan def, maanaam ki yore woon télé RTS bi am benn sketch bu jàll, dama fàtte comédien bi. Nee na bi mu jàllee, ñu woo ki jiite télé bi ne ko: "Est-ce que sketch bi jàll léegi seet nga ko?" Mu ne ko: "Lu ci nekk?" Mu ne ko: "Waa ji da doon wax ak jabar ji naan ko bu ma fontoo sama ginnaaw ngay jàll." Nee na mu ne ko wax jooju warul jàll ci télé bi. Sama ginnaaw ngay jàll bu ma Mu ne ko: "Mais pour lan?"
Sama ginnaaw ngay jàll.
Mu ne ko: "Yow sa doom bu toogoon ne la: papa, lan mooy sama ginnaaw ngay jàll, loo koy wax?" Mu ne ko: "Est-ce que di nga ko wax?" Mu ne ko: "Ah non, sama doom sequñu loolu." Mu ne ko: "Looloo tax waroo ko wax ci télé bi parce que mi ngi koy seetaan."
Très bien.
Xoolal yow, sama ginnaaw ngay jàll kese, ñoom ñi ngi sóor ne comme bu la sa doom waxoon: "Papa, lan mooy sama yaay day jàll sa ginnaaw?", doo ko expliquer. Mu ne kon waroo ko wax ci pénc mi, ci télé bi, xale yëpp di ko seetaan. Ma ne kooku bu dundaatoon tey jii, ñu ñëw ci jamono bii muy dégg ñuy wax ay baat yoo xam ne sama làmmiñ rus na koo ŋaang, moom day xaru dugg ci suuf si.
Mais xaru.
Nee na noonu lañ censuré sketch boobu, ne ko bu mu jàllati.
Très bien.
Parce que nee na da ngay jàll sama ginnaaw. Ma ne ko kon bu ñëwoon léegi gis ñuy summeeku ba ne dung.
Dañuy sumeeku, am na jigéen xam ne dañuy takk fer.
Ah
fer dañuy takk ba fii, taal seen cuuraay, sol seen yére fanaanukaay.
Wallaay.
Tëdd seen mbàjj, sàng waaji solo seen maam, ñu ni fanaan nañ.
Léeg-léeg sax ñu tëddandoo.
Waaw.
Bon, loolu yëpp xale yi di ko gis Au lieu CNRA wax ci dara, waxu ci dara.
Fay seeni làmp. Kon daal Babacar Diagne moom.
Ngelawal jàmm.
Waaw, ñu croix.
Waaw, croix.
Babacar Diagne croix.
Ngelawal jàmm.
Waaw, mi ngi noonu. Kon sant nañ ko bu baax, gërëm ko.